Gone lañu te gëmuñu leen lu dul lii ñuy bégal saa yu ne. Xale lañu te xamuñu leen.
Mes très chers internautes, vous êtes là avec moi Khadija fii ci CCD TV. Voilà, tey ñoo ngi nii nag Thiaroye Azur pour ñëw pour def benn reportage ci jeunes yi, parce que gis nañ ne instant bi période vacances lañ nekk, te ku nekk moo ngi nii. Tey la dimanche, fees na dell, ñëpp a ngi ñëw pour voilà wàccee li coono bi ñu amoon yëpp. Léegi da ngeen may topp ñu dem laajte jeunes yi, ku nekk la moo fi sa tànk.
Te gëmuñu leen lu dul lii ñuy bégal saa yu ne.
Na nga def?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ñun de benn chaîne YouTube la boo xamante ne tey dañoo ñëwoon fii ci Azur pour def benn reportage, ñu xool ku nekk la mooy point de vue am ci ndaw ñi nga xamante ne ni dañuy bàyyi seen kër ñëw ci géej gi di def, te am na ñoo si xam ne ni mënuñu ndox, mën nañoo lab fii. Ñu ne laaj yow lan nga leen di wax wala lan mooy sa point de vue ci loolu. Nga xool caméra bi.
Na laa ko mën a waxee sax, soo commencé, sooy commencé, da ngay commencé si parents yi surtout. C'est que jamono bi ñu toll nii, maanaam dañuy wax waajur yi, waajur yi, waajur yi, mais waajur yi tamit am na benn côté boo xamante ni ñoom si ni ñuy xool, maanaam dem lijjanti lu booy lekk, lu ñu naan, dellu si gaal bi. Dëgg la nag, yaay yi ñooy yar, mais amaana tamit léegi man maanaam jaaxle bi mooy léegi yaay yi ñooy sinaab ànd ak booy yi. Da ngay gis si wax yaay booy génn, booy bi si boppam de, woo bi si boppam comme sa morom ànd ak yaayam, booy bi sinaab bu mu neex ni ko yaay booy mu ni ko tourné def nii, kooku dina am jot, xam nga, pour yaayam wala ñoom ñaar, est-ce que dinañ mën a mère bi, est-ce que dina ko mën a teg si, xam nga, comme si que ne ñoom ñaar même niveau nañ tollool. Man côté boobu rek laay waxee. Booy yi ñëw fii nii moom noonu la demee rek, ndax mère yi tey suñ doon toogoon dal jaamu lijjanti booy yi, amaana duñ ñëw fii nii bay di si, xam nga, di lab wala leneen ak leneen quoi. Loolu la rek.
Merci beaucoup grand. À la prochaine.
Ok, ñoo
Voilà, ba tey ñu continuer demaat xooliwaat keneen. Voilà, kii dégg nañ lu mu wax, am na solo, nañ demaat. Ça va? Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Noo tudd?
Cheikh Omar Boiro.
Ah?
Cheikh Omar Boiro.
Waaw, ñun nag dañoo ñëwoon fii ci Azur pour def benn petit reportage concernant ni nit ñi di lab ci géej bi et tout. Ma bëgg a xam yow la moo ci sa point de vue ak ñii lan moo gën a waral lab bi di gën a bëri.
Ah, lab bi ñu war ku fi dëkkul rek moo fii lab. Xam nga ñu fii lañ dëkk, fii lañ yoroo, fii lañ màggee. Waaw, ñii ñu fiy lab yëpp ñu dëkk ay Sicap Mbao, Diamaguène, ñooy lab si géej gi. Suñ ñëwee xamul géej gi ak ñu fi dëkk dañuy xam géej gi su yëngoo dañuy xam ne yëngu na, su yëngul dañuy xam ne géej gi tey yëngul. Ñoom nag suñ ñëwee, ñoom suñ ñëwee dañuy xam ne géej gi yëngul wala yëngu na, ñu dugg rek sangu. Te géej gi yenn saa yi daa am ay pax. Comme suñu ñëwee ñoom dañ ñu suñu géej su yëngoo suñu sangu sax duñ dem ba sori. Waaw, ñu géej gi su yëngoo sax duñ dem mbaal yi.
Kon yéen mun ngeen a distinguer géej bi bu moment bu muy yëngu ak moment bu mu yënguwul.
Waaw, ñun dañ koy xam, géej su yëngoo da koy wax.
Léegi yow lan ngay wax sa morom yi nga xamante ne ñoom mënuñoo distinguer moment yu géej gi di yëngu ak yëngu ba pare di ñëw fii à n'importe quel moment?
Waaw, ma leen di wax rek ñu yem seen place, ñoo xam ne ay élèves lañ. Ak man du ma élève, baa naa jàng, ñoo xam ne ay élèves lañ. Ñu fi dëkk yëpp, ñi ñëpp fii lañ dëkk, ñi ñëpp xam nañ géej fii lañ yaroo.
Merci.
Wi xale la sama ko gone la sama ko wi xale la.
Voilà, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, ba tey ñoo ngi nii ak ñi ñu war a demandé, bu ko defee ñu dem laajte ñee toog. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ça va?
Ça va, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Waaw, ñun nag moom dañu doon def benn reportage concernant jeunes yi nga xamante ne dañuy ñëw ci géej gi di sangu te mënuñu, ba pare xamuñu ban moment la géej gi di yëngu ak du yëngu. Ma bëgg a xam yow lan nga xalaat ci loolu ak lan nga leen di sensibiliser.
Waaw, amaan na moom instant bi je dirais que ni vacances yi moo commencé. Avant tout maa ngi nuyoo, salaamaaleykum.
Et que bon, boo xoolee ñu bëri, tàngaay bi moo leen indi si plage yi, ñuy ñëw di féexlu comme c'est pas la peine. Comme ni nga ko mën a waxee sax, pour dire vrai. Mais problème bi mooy que géej moom kenn mënu ko amaana. Soo xoolee ñi fi lab ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo si amaana ñoo mën ndox très bien. Mais boo xoolee tey jii, bu ñu ñëwee sangu, am na limite boo xam ne carrément que war nañ fa mën a yem sangu, doo lor sa bopp, doo lor say njaboot. Yaakaar naa ne parce que boo yemee fi ñu la yemloo sangu normalement, yaakaar naa ne am na si yoo xam ne mënu si mën a dina di nga mën a éviter quoi, vraiment. Et encore une fois, di conscientiser jeunes yi, di wax leen wax carrément que ni géej moom amul banqaas. Ala kulli aali amul banqaas. Bu ñu sangu see, ñu xam ne lu ñu fi indi carrément, xam ne aussi que ni bon, peut-être que quand ça peut sore nañ fi et amuñu fi ay, comment dirais, ay sous brigade yi nga xam ne jege nañ fii nii pour en cas de loolu noonu ñu mën a sauver gars yi. Et aussi tamit des maîtres nageurs tamit y en a pas. Donc tamit il est important que ñu xam ñun jeunes yi, ñun sax, parce que boo xoolee man ci géej, ci ndox mi laa jóge, mais je veux dire que ni du ma dugg, du ma avancer un mètre ci ndox mi parce que mënu ma ndox. Mais peut-être ñëw sangu, ñëwaat toog réfléchir, ñëw toog ci jàpp sama ataaya, comme bu heure ñibbi jotee ñu dem ñibbi, eggali sangu bi kër ga. Comme encore une fois, je lance appel à tous les jeunes que ñu xam ne carrément que ni géej bi dafa dangereux et que ndox moom amaana kenn mënu ko, et que bu ñu ñëwee sangu si nañu xam fu ñu yem, xam ni ñuy def, xam ni daal éviter surtout complexe bi quoi, complexité bi. Jigéen ñaa ngi fii rek, je may dem ci biir. Non, non. Ku nekk fi nga mën a yem, sangu, dem ñibbi, jàmm na ñooy quoi. Vraiment, merci encore une fois.
Voilà, merci beaucoup. Merci. À la prochaine, inchallah. Voilà, ñun nag benn chaîne la bu tudd CCD TV, dañoo ñëwoon fii ci Thiaroye Azur pour poser quelques questions parce que vu que temps yi plage bi dafa commencé bëri ay morts et tout. Ñu wax la yow lan mooy sa xalaat ci ñi nga xamante dañuy ñëw fii te mënuñu ndox et tout, wala voilà, nga expliquer ñu un peu.
Oui, man sama question, dama jàpp ne boo dikkee si géej te mënula ndox bi comme ça, nga yem fu nga xamante ni leer na la yow boo fa duggee di nga daal di mën a génnaat te doo am benn problème. Pour man jarul di toppandoo ñoo xamante ni mooy loolu daal mun nañ ndox mi par rapport ak koo xamante ni yow bees nga si ndox mi wala amula yenn kii ndox tan amula yenn expérience te ndox mi dafa doon loo xamante ni boo si xasee ba kii nii rek pour nga am ndimbal nii day xaw a metti trop quoi. Xam nga, pour man daal nga yem foo xamante ni mooy loolu daal, da ngay mën a dugg génnaat daal si jàmm ak salaam, nga delluwaat sa kër. Waaw, te maa ngi ñaan parents yi tamit ñu téye seen yenn xale yoo nga xamante ni muy lool, yéen tollaguñ si yenn âge yi par ba si lu ko démarré ba si man mii nga xamante ni muy lool daal, ñu téye leen ba nga xamante ni moor yi mën a wàññeeku si géej bi daal. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup, grand. Voilà, vous êtes toujours avec moi. Bu ko defee ñu dem xoole jaaykatu màdd bëre mu wax ni ba xam njaay mi ngi jar fii ci plage. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd?
Maa ngi tudd Mariama Ndiaye.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yow de yaa ngi jaay lu am solo.
Waxal waay.
Comme ça dañ doon def benn reportage concernant plage bi, comme que vu nañ ne fan yi day bëri ay dee aussi, ñu lay laaj ba xam njaay bi ci plage bi day jar et tout.
Waaw, njaay mi ngi jot, géej gi tamit mi ngi noonu. Des fois moom xale yi, xam nga rek, duñu yem fu nu war a yem, dañuy dem ba si biir. Xam nga, des fois fii nii sax da ngay gis kii lap mais du am ñu ko mën a sauver. Affaire yooyu noonu, yooyu yëpp dafay daw. Loolu daal moo am fii plage bi. Mais en cas nag pour fan yi moom tane na. Nit ñi moom ñi ngi kii nii, ñi ngi xool bu baax fu ñuy yem.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni mënuñu ndox te dañoo sob bëgg ñëw fii def li seen moroom ñi mën di def?
Ah, xanaa ñu def ne man yem na si yem si duma dee gi si tefes gi. Waaw, man moom Ndar laa dëkk.
Ah.
Mun naa ndox mais duma dem si biir. Fii nii ñuy yem foofu laa yem.
Foofu ngay yem.
Waaw.
Est-ce que du tamit li nga dëkk Ndar moo tax nga ñëw décider ñëw di jaay maat, ndax xam nga ñi ñëw si géej?
Non, demeewul noonu de.
Ah.
Xam nga lii door waar la rek, bañ a toog rek, noonu la demee.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw, ok.
À la prochaine.
Yaa ngi seen jàmm.
Sago bay di jëkke nanu ñëw leen ñu foo wala dem leen foowi ci guddi gi foo su ma gémmee ko deful dara yooyu yooyu yoo ku nu deful dara. Gone lañu ci gëmuñu leen lu dul li ñuy bégal saa yu ne xale lañu te xamuñu leen lu.
Suñu xel yi.